Waaw, soxna Asu.
Tey koor gi saf na de.
Koor tey kay dafa xaw a métti.
Ii, tey le premier jour bi moo tax ne.
Waaw, loolu la kay, moo tax mu xaw a tar kay.
Metti na moom.
Waaw, loolu la de. Ah, jeena ba.
Waaw, te moom sax moo saf na.
Waaw, koor tey dafa xaw a métti de.
Man daal sama doom yi jéena wala xam ne daal moom ñeme na koor.
Waaw, moo di baayam de, moo tane baayam de.
Moo tane baayam.
Waaw, baayam kay ñëwul koor.
Nijaay, bàyyi nga sa loxo de.
Waaw, man moom maa ragal koor lool.
Waaw, loo ragal koor, ragal koor nga koy wax sa kanam bu doom tamit.
Ah non, koor kay xamu ko ñëwee de, mais man bokk ma si.
Mbaat.
Waaw.
Léegi boo waxee loolu moom ins bi am na courage wu woor boo ko waxee.
Non, man moom koor tàggat la def ba ngay gone nga ngay commencé def.
Léegi ba ngay gone xanaa daal
Man ba nga am 30 ans laa commencé woor. Ah, fenn ma de, daa toog sama kanamu doom di fen.
Non, non.
Mu toll.
Moom reer bi léegi rek tey moom li nga gën a bëgg laa toggal.
Ah.
Waaw.
Mbaar dong daa rek.
Déedéet.
Ah.
Surprise la.
Loolu lan la?
Non, non, bàyyi bu ma taaj ko, taaj xam la tudd.
Waaw.
Sama xol di dundu mel ni say làmp leeral sama ruu man su
Ay ci leen bismillah.
Ak man saa su ne Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib, Ramadan, Ramadan, laytaka dawmal xarib. Mbëggeel mu ngi fu ne, jàmm feesal feexal ngelaw li. Ramadan weeru alxuraan, dama koy yëg sama biir xol, dooleel sama biir. Man su ma sañoon nga nekk.
Ii, maa ngi nii rek.
Yaa ngi ci jàmm? Mooy est-ce que yaa ngi woor sax?
Ii, gisoo tay ni ma jeexee
Moom yow ku la xam ne woor. Naa laa ëpp. Koñ baa ngi wàcc ba zéro.
Waaw, ñu wàccee koñ bi noonu.
Yëgoo ko?
Déedéet.
Keroog de maa dem sama kër copain, ma fekk benn xale bu réew boo xam ne xam nga dafa réew, xam nga dafa doon yenn réewaay bi ma juddoo ba tey musuma ko gis.
Yow sa bos dolli.
Ah.
Man sama bos ba xaaral bañ àgg ci biir.
Man loolu garaaw.